Intaha dana jublu ila siwa saati jëm ci furut sama jëmm de fii abadin faw maalaa yu fii di nii loo xam ne du ma jëriñ de. Waman ak koo xamee ne lam yax bu di nanguwut a jaamu Yàlla de. Nee ne dana jublu jëm ci furut sama jëmm ba faw loo xamee ne du ma jëriñ rek, Yàlla da koy màng mu daw jëm ci furut sama jëmm de. Kurut jaamu Yàlla itam Yàlla musal na ma ci yow, ndax kurut jaamu Yàlla saytaane la, mbokkam saytaane la. Dégg nga de, moo tax ne dana jublu jëm ci furut sama jëmm faw loo xam ne du ma jëriñ ak koo xamee ne nanguut a jaamu Yàlla, ndax ku dul jaamu Yàlla doo mën a jëriñ Sëñ Tuubaa. Kuy jaamu Yàlla nag mën ngaa jëriñ Sëñ Tuubaa, waaye amaana ku jaamul Yàlla mënoo jëriñ sëriñ bi. Moo tax mu ne kooku du ma jublu de. Laa yantihi du jublu mukk li jasadi di ñëw ci sama yàpp yaram de, xayru daal lu bokk te ngërmal Yàlla. Man Yàlla mi nga xamee ne yaquudu dana womat lii jëmee ci man lil jinaani ba kerek may tàbbi aljana alxarada xememte fi de. Nee na sama yàpp yaram du ko jublu mukk lu bokk te ngërëmal Yàlla. Man daal lu ngeen gis ci sama jëmm rek, xam ne sama jëmm lépp dafa làq ngërëmal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo may womat di ma jox sama xememteef yi may bëgg ba kerek may tàbbi aljana. Yàlla moo dogal ne man sama yàpp yaram yépp dafa làq ngërëmal suñu borom de. Lam yan hu nii du ma jublu mukk soo un lenn loo xam ne lu ñaaw la, loo xam ne jaama koy jël di ko teg moromum jaamam, kooku dootu mu jublu de. Wala iddalaalu wala ak cànke lu ñuy wax lu ñaaw, kooku dootuma jublu. Wala may sànk kenn wala ku sànku itam dootu mu jublu. Loolu Yàlla moomu ci musal de. Wala xaduna du caagi ne koo xam ne daf ñoo noonee, wala ixlaalu wala koo xam ne dafa gàttañlu ci li nga xamee ne mooy ay waajibam de. Buñ ne ixlaal bëri na lu muy firi, waaye la muy firi mooy bil waajibi a taqsiru fiihi, mooy koo xam ne dafa gàttañlu ci ay war-waram, mooy da koo bañ a def. Danañ wax ixlaal jublu si bil wax di. Ixlaal bil wax di mooy xaddamul liltisaami wal wafaa fiihi de, mooy dig nit dara ba noppi te doo matal kóllëre ga de, doo ko matal mukk, kooku danañ ko wax ixlaal. Buñ na uqilu bil add bi mooy asaa, mooy koo xam ne dafa ñaawal tegginam. Buñ na uqilu bi wax di mooy lam yëfi fii bihi, mooy fekk ñu matal kóllëre. Waaye buñ na uqilu bi waajibaat yi rek mooy xasara fiihaa de, nit ki kat dafa gàttañlu ci yi nga xam ne Yàlla digal na ko te mu war koo def. Kon boobu moo firi, mooy firi mi gën a wér. Mu ne du ma jublu mukk lenn lu ñaaw wala ak cànke wala koo xam ne dañuy noonee wala koo xam ne dafa gàttañlu ci ay war-waram, kooku du ma jublu de. Kon ñi koy jublu rek mooy ñu baax ñi, waaye ñu soxor ñi kenn du ko ci jublu de. Moo tax ne lam yen hu ni du ma jublu ma ko soo un lenn lu ñaaw wala idlaalu caagi ne ak réere la de. Maanaam ku réer du ma jublu, ak réerale itam du ma jublu, kuy réerale wala ku réer du ma jublu. Kon lenn lu ñaaw du ma jublu, wala idlaalu du caagi ne ak réerale, kuy réerale du ma jublu, wala xadduuna wala du caagi ne ku ñuy noone, wala ixlaal wala koo xam ne dafa gàttañ lu ci ay war-waram, li ko Yàlla digal da caa gàttañ lu bañ koo def, kooku du ma jublu de. Sax saxaa dàq na alqahaaru Yàlla mu di notaakoon ilaa siwaaye mu jëm ci ku dul man ax daa unaa sunu noon de, wala wan wala humu ñeel na leen inqihaaru ak not de. Nee ne sunu borom mi tudd qaxaaru, kum not dégg nga de nga daal di daanu, kum not nga daal di ñàkk pexe. Nee na dàq na mu jëm ci ku dul man sunuy noon de, sunu noon yépp Yàlla mi notaakoon moo ma leen notal, dàq li ñuy jëm ci ku dul man de. Bu noppi nag mu notal ma leen ñoom ñëpp de, ñoom noon ñëpp daanu nañ, mooy nërmelu nañ de. Loolu mooy wala humoo dal na seen kaw inxihaaru ak not de, ñoom ñëpp Yàlla not na leen de. Hadiyatul muxni, hadiye Yàlla mi aji doylu loo ku ko neex fa moom, bila hisaabin ci lurut ak regle. Aqastu jàpp naa ko, mooy jël naa ko saakiran mbir moom may aji sant ko maati saabi ànd ko regle ga de. Nee na Yàlla mi aji doylu loo ku ko neex fa moom, ay hëddiyam yu bàyyi ko ci moom mu jox ma ko te dootuma ci toppee dara. Nee na jël naa ko ba noppi di ko ci sant de, dégg nga de, te loolu dara du ma ci fekk, amul lenn loo xam ne daf ma ci hisaab di ma ci toppee dara de. Kon loolu ko Yàlla defal. Kon xasida googu jeex na. Mu tudd ina ajre ila alallahi, mu daane ko subhaana rabbika, duna ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga, xamaa yi ci foon walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala hamdu melu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindee fi de. Nee na maa ngi tudd sell ak sama borom moom muy borom tedd nga ci lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju, maa ngi ko koy dàqal de. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindee fi de. Mu dalaat geneen xasida goo xamee ne da koo tënkee falaaraada li fatli, mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Allahuma yow sun borom ñoo ngi lay ñaan salli Yàlla na nga sax dàkk di julli wa salim te sëlmaloo baarik tey dolli barke ala man ci kaw yonent bi nga xamee ne ansalta wàccee nga Ali ci moom fi kitaab yi ci biir téeram bii di alquran almajidi, téere ba di aji tedd. Li nga wàccee ci moom xawla ko mooy sa wax ji nga wax ne fala raada.
Amul kenn ku mën a delloose, amul kenn ku mën a danoose li fat lii ñeel ngëneelul, ñeel ngëneelam lum jox ab jaamam. Kooku ma wax nga julli ci moom nag mooy sayidina, mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali salaatu bi Yàlla na Yàlla julli ci waa këram, wa bi ak sahabaam ya, wa farihu Yàlla na ko bégloo moom Yàlla, Yàlla na bégloo yonentu bi haasil huruf ci xaraf. Amin. Yàlla nga nangi ñaan yow Yàlla, yaa rabbal alamin, yow mi borom bi ne fi de. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey ay jiram koo soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ak sëlmal te dolli barke ci kaw yonent bi nga xam ne moom Yàlla moo wàccee ci biir alquran ju tedd ji. Alquran bokk na ci turam ya mooy xaaf wal quraanil majid, mooy majid. Yàlla lan la wàccee ci moom mooy baata falaraat li fat lii. Yàlla dane ngëneel lu mu jox ab jaamam, bindeef yëpp buñ taxoo ne du fi am, dañ koy fanq, kooku mënuñ ko de. Moo tax mbootum aaya ji lu Sëñ Tuubaa di nettali ci ne boromam jox na ko ko, boo déggee mu ne bindeef manu ci dara rek, aaya ji ci la ko teg de, falaraata li fat lii de. Moo xam mbégum laa ilaaha illallaah ak lu mën a doon lu ko Yàlla jox lu ne rek ci aaya ji la ko teg. Yàlla bu la nammee teg lor kenn mënu koo fanq, Yàlla bu la nammee jox ngëneel kenn mënu koo dindi. Kon mu ngi noonu de. Mu ne kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad, Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak saabaam ya. Maa ngi ñaan Yàlla xaraf yi ma tënkee falaaraata li fat lii mu bégal ci yonent bi de. Yàlla Yàlla nga nangu ñaan yow mi borom bindee fi de. Mu jël nag faaga ne faaxa rabihul awali suhura bi mawlidi la si bada masura. Faaxa féetee na kaw rabihul awali weeru gàmm asuhura mboolem fukki weer ak benn yi. Ñi ne ko lu tax weeru koor màgg na di? Mu ne benn saw ba am moo tax mu féetee leen kaw. Bi mawlidi la si ci sabeeb ci saw bu ganeek jamono ki nga xamee ne bada feeñ na ci weer yi masura doon ku ñu siwee di yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Mu ne weeru gàmmu de moo féete kaw mboolem weer yi, li ko dalee weeru muharram, weeru safar, dégg nga de, ba rabihul saani, jumaadal ula, jumaada saaniya, rajab, saxbaan, ramadan, sawaal, sol qixda, sol hijja, weer yooyu yëpp di fukki weer ak benn, weeru gàmmu moo leen féete kaw de, ngir yonent bi moo ci gane jamono, moom mi nga xam ne ñëpp ko siwee. Kon bu yonent bi ganewutoon jamono duñ mën a am koor. Kon weeru koor buñ ko amee gane gi yonent bi gane jamono tax. Buñ ne saxbaan weeru yonent bi la, naka bu yonent bi ganewutoon jamono duñ mën a am weer woowu. Rajab kasaalika, rañaan gi duñ ko mën a am. Yeneen yi ngay dégg ci yeneen weer yëpp, kon lañ am ci xeeti may yëpp ñoom weer yi weeru gàmmu moo leen ko jox. Am na xasit yoo xam ne sax loolu rek ci lay leeral, yu wane weeru gàmmu ni mayee ngëneel weeru koor, daraja ji mu am, bayra bi mu am, ba nga xam ne jullit ñëpp dañ koy màggal ngir Yàlla ni mu ko màggalee, ndax weeru xeetu yonent bi yëpp la. Loolu weeru gàmm ko ko jox de, ngir sababu yonent bi juddu gi mu ci juddu rek de. Kon faaxa kawe na rabiul awal weeru gàmmu asuhóora mboolem weer yi de, bi mawlidi ngir sababu juddug alla ci yonent ba nga xam ne ba daa feeñ na ci biir weer yi masura doon ku ñu siwee de, 12 fan ci rabiul awal ci la gane jamono. Jala lana rabiuna jalal mansura ahmadana lasi hadal xusura. Jala lana rabiuna jalal mansura ahmadana lasi hadal xusura. Kon nel jala indil nañu lanaa ñeel nu ñun mboolem jullit ñi. Rabiuna li ñu indil mooy sunu weeru gàmmu wi. Kan la ñu indil? Mooy al mansura ka ñu dimbale ka, ahmadana te mooy sunu Ahmad mi de, allasi mooy ki nga xamee ne haddaa jubal na ba dugal fa lislaam alxusuura mboolem njënd yi dëkk yu mag yi de. Nee na weeru gàmmu moo ñu indil yonent bi nga xam ne mooy ku Yàlla dimbal, mboolem xëyti ndimbal yépp Yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nga xam ne mooy sunu Ahmad, nga xam ne dëkk yi nga xam ne moo doon dëkk yu mag yi yépp moo fa dugal lislaam de sallallahu alayhi wasallam ci ay wooteem. Moo tax mu ne lanaa rabiuna jalal mansura ahmadana la ci hadal xusuura de. Ahmaduna sunu Ahmad mi xaada womat na lanaa jëmee ci ñun jullit ñëpp a tafsira mbégte de, ndax fu mën a dem rek ci dëkk yooyu Yàlla may na ko fa ndam mu dugal fa lislaam de. Kon yonent boobu moo nu womatal li nga xam ne moo di mbégte ci waxtu ne, dégg nga de, bi kaw ni ngir ak nekkam jaaran di ab dëkk ndoor lanaa ñeel nu basira di aji bégal ñu ko gëm ci aljana de. Nee na sunu Ahmad mii moo ñu womatal mbégte, te mbégte mi lépp mooy lislaam, feexa ba nit ñi di dugg ci lislaam. Nee na nag lu ko waral mooy dëkkandoor gi mu doon dëkkandoor ci mboolem jullit ñi. Képp ku gëm te topp ko bu yowmal xiyaamee kooku moo lay bégal ci aljana de, yaay bokk moom dëkkandoor ci aljana. Nee na kon kii nag indil nañu mbégte moo xam ne mbégte du ko féete kaw mu ko de. Ridal ilahin ngërëmal buur lam yeesal moom buur ba nga xamee ne mosul dañ sa kuuraa di santaakoon ala sihaabin, Yàlla na ko dott ci kaw saxaaba yi nga xamee ne laasa moo ñoom kat taxoo nañ sukóora ak cant Yàlla de. Nee na ngërëmal Yàlla mi nga xam ne moom Yàlla mosul dañ doon santaakoon, moo njëkk a sant boppam, te ab jaamam bu ko sant mu delloo la cant ga, mu delloo la yiw wa, mu delloo la ngëneel la, mu delloo la payor ga, mu dollil la. Nee na ngërëmam nag Yàlla na koy dott ci saxaaba yi Ñoom sahaaba yi nga xam ne de ñoom waaw góor mosuñu dëj mukk di sant seen borom subhaanahu wa taala. Ahmaduna sunu Ahmad mi xat sax saxa dàq na almatoora Iblis ma ñu dàq mu wulis yërmande Yàlla de. La xayrina mu jëm ci ku dul ñun. Bi man ci kàttanu ka nga xamee ne anaala moo ñu may alxura jigéeni xuurul ay nii de. Nee na sunu Ahmad mii di yonente sallallahu alayhi wa sallam, Iblis mi nga xam ne Yàlla da koo toroxal dàq ko mu wulis yërmandeem. Nee na yonente bi moo ñu ko dàqal mu jëm ci ku dul ñun de, ndax bi mu juddoo rek ci la Iblis daal di daw. Xam ne nag lam doon yaakaar yépp genn wàll gi perte na de, ndax yonent bi moo war a ñëw dekkal ko. Nee na loolu nag yonent bi bu dàqee Iblis mu jëm ci ku dul ñun ci kàttanug Yàlla mi nga xam ne moo ñu may jigéen wurul ay nii de. Yàlla mi ñu may jigéen wurul ay nii ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moomu yonent bi bu demee ba dàq seytaane mu jëm ci ku dul ñun ci kàttanug Yàlla moom la de. Kon lu yonent bi def rek day mel ni kàttanug Yàlla la ko defee de. Darajatul maahi, darajaay aji far bàkkaar ji, anaarat leeral na dóora ay kër de. Xawat kër yi nga xamee ne làq nañ su moosan ay jant, waxawat te làq nañ bu doora ay weer de. Nee ne darajaay yonent bi nga xam ne moo tudd maahi mooy ki fi jëlee réer ak kufuru ak lépp luy lëndëm de. Nee na darajaam nag moo leeral ay kër, te kër yooyu mu leeral kër yépp ay jant fa nekk ak ay weer, këram yi rek la ci jublu, ndax sëriñ bi ay taalibeem ay jant lañ ak ñu weer, ay njabootay ay jant lañ. Moom nag kenn xamul lu mu doon de, waaye moom ay njabootam ak taalibeem yépp da leen def ñi mel ni jant, nga xam ne kenn ku ne bu la taajoon ci am réew, maanaam wóolu na la ci réew moomee na da nga taxawee nam bëggee da ñiital waa jamono ja. Nga xam ne kon mag ñi def na ci ñoom loo xam ne kenn ku nekk mën naa yor jamono ngir Sëñ Tuubaa moo ko def ci yow. Kon moo tax mu ne darajaay aji far bàkkaar ji moo leeral kër ya nga xamee ne ay jant fa nekk, ay weer nekk fa. Darajatul maahi, darajaay aji far bàkkaar ji, xawat làq na suhuura li nga xamee ne moo di ak feeñ de, li nga xamee ne mooy ay feeñuwaay yoo xamee ne axlat, dégg nga de, axlat yoo xamee ne ñoo kawel, ñoo yëkkati sihaaban ay saxaaba yoo xamee ne laasa moo ñoom saxaaba yooyu taxoo nañu tuxóora ak labbe. Nee na darajaay aji far bàkkaar ji di darajaay yonent bi làq na ay feeñuwaay yu bari yu kenn mantu lim. Maanaam daal darajaay yonent bi lu ci waay bëgg rek mën na ko ci am, loolu muy suxóora, làq na ay feeñuwaay yu bari bari yu muy defal ay jàmm. Ndax nee ne bokk na ci rek saxaaba yi ci lañ yëkkati ko, saxaaba yi nga xam ne waxtu ne dañoo tuqoo ak làpp, amul kenn koo xam ne day mos a tëqu sobe wala ay gàkk-gàkk, ñoom ñëpp dañoo tuqoo ak làpp de. Moo tax mu ne darajatul maa yi daraja aji far bàkkaar ji xawat làq na suxóora ay feeñuwaay de. Axlaat waxal ne ci darajaam jooju ci la yëkkati ko sihaaban ay saxaaba ya nga xamee ne laa sa moo taxoo nañu tuxóora ak làpp de. Lil Mustafa ñeel la ko ñu tànn ka allasi mooy ka nga xamee ne xawaa làq na ujóora mboolem xeetu yool yu Yàlla di joxe, ñeel na ko xati sama mbind bu saaratan mbir mu muy mbégte ca moom, walan ajoraata duma jeng de. Nee na sama mbind mii jëmee naa ko ci yonent bi nga xam ne mboolem xeetu yool yépp Yàlla jox na ko ko mu làq ko, te waxtu wu ne mbind mi da koy bégloo ci waxtu wu ne, te nee na duma jeng de. Fustu bi sikirin hustuhu muniira bi man kafaani matuhu tasnira. Fustu tuufu naa bi sikirin ci alquran ji nga xamee ne hustuhu làq na muniira ak leer guy leeral de. Nee na tuufu naa ci téere boobu nag bi man ci daraja yonent bi nga xamee ne matuhu tagg yi ma koy tagg, kafaani ci la ma fegalee tasnira lu ñuy tuddee gàcc de. Mu ne am naa la ma doon bëgg ci téere bi di alquran nga xam ne moo làq mboolem xeeti leer yépp. Moo tax buñ ne xel mu nangam rek, waaye buñ ne xoloomul quran moom dañoo xamee ne xam-xam yépp ca lañ bay koo de. Waaye buñ ne xel mu fiq wala xel mu tasawuf benn bu ci nekk benn xam-xam rek la, waaye buñ ne xoloomul alquran moom dañuy xam ne xeeti xam-xam yépp ci moom lañ bay koo de. Moo tax mu ne tuufu naa ci alquran ji nga xamee ne làq na mboolem xeeti leer yi nga xam ne dañuy leeral, alquran moo leen làq. Leer goo gis rek mi ngi ci alquran. Nee na tuufu naa ci téere boobu nag ci darjaay yonent bi nga xam ne tagg yi ma koy tagg ci la ma fegelee li nga xam ne moo di tasnira, mooy gàcc, mooy ay fadaahoo koo xam ne da nga koo ayibalal, da nga koo ayibalal ba mu gàcc, kooku la ñuy wax tasniir de. Damintu xidmatan xadat nusura liman habaani bil muna nasira de. Damintu garantal naa xidmatan liggéey boo xamee ne xadat mujj na moom liggéey ba nusura di nasiir bu ma tëqali sama jëmm ji de, te dootuma wàcc mukk. Liman ma jëmee ko ci yonent ba nga xamee ne xabaani moo ma may bil muna sama mbébét de, te nasira mooy aji xuppe ji de. Garant naa liggéey boo xamee mujj na doon nasir. Nasir mooy loo xamee ne maanaam du farata, waaye boo ko xasee taqali sa jëmm ji rek dafa xaraam ci nit Yàlla ñi nga di ko bàyyi. Masalan nga xëy xëy rek ne suba fas kii naa woor, bu la dara jotut da nga ko war a def ngir da ma loolu dafa bokk ci matal kóllëre, mooy nasir dara sa diggante ak sa borom loo xam ne yaa ko coobaru rek matal ko. Kon loolu moo tax mu ne garant naa liggéey boo xam ne dafa mujj doon ak nasir, ndax kon Da nga koo nësi rek, da nga ko war a garante sa bopp. Boo ko ñàkk def te ànd ak wér-gu-yaram, day wane ne kon da ngaa ficc kóllëre gi dox sa digganteeg sa borom. Kon day mel ni sax moom boo ko xasee garante rek day doon farata ci yow, mënut laa wàcc. Moo tax mu ne garante naa liggéey boo xam ne mujj na doon ak nasiir, moo jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamee ne bokk na ci turam ya mooy aji xupp ñu ko weddi safara, mooy ki nga xam ne moo may sama, moo ma doon may, moo ma may la ma doon bébét yëpp de. La waxoon na ci xasida ak asiru ne nee na lim nasir yëpp mooy doon jaam Yàlla di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay waxaat fii ba tey. Moo tax mu ne loolu nga xam ne dama ko garante muy liggéey boo xamee ne mujj na doon nasir ci man, mooy du ma wàcc mukk lu dul jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, nee na li man ñeel na ka nga xamee ne xabaani yi, dégg nga de, may na ma bil mu naa sama mbébét de, te kooku nasira mooy aji xuppe ja de di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal liggéey bi lépp dama ko nasir jëmee ko ci yonente bi de. Lahoo xitaabi wa nafal qaruura li xayri naxwi wa mahal quruura. Lahoo ñeel na ko xitaabi sama waxante ak moom, wa nafaate dàq na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquruura iblis li xayri naxwi mu jëm ci furut sama wàll de. Wa maxaate far na ci man alquruura ak woru de. Far moom boo ko déggee rek lu nëbbu ci doomu aadama bi la ñuy far. Kon woru moom dafay nëbbu ci nit ki. Léeg-léeg nit ki defe ne léppam baax na te fekk nag ak woru moo ci nëbbu. Kon loolu day aajo far, comme bàkkaar rek noonu la waru mel. Moo tax mu ne yonent bi lay waxanteeg ci waxtu ne man Sëñ Tuubaa, ndax dàqal na ma iblis mu jëm ci furut sama wàll, waaye waru gu nëbbu woon ci man yëpp far na ko de. Haaka hadiyatan biha suhura ahyaytu ya nuuran ada masura. Haaka jàppal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, hadiyatan ab kado, hadiyatan hadiyay tagg yoo xamee ne ahyaytu dundulee naa bihaa ci hadiya yooyu as suhura mboolem weer yi. Yaa nuuran woonaa la yow leer gi nga xamee ne addaa ah moo doon cosaan gi, dañoo xasab xamsa gi, mooy leeram nga masura lu ñu siwee la de, ne ci weeru gàmmu la de. Nee na yonent bi hadiya ji maa la ko jox te ci laa dundalee mboolem xeeti weer yi. Weer yëpp dundal gi ma leen di dundal mooy hadiya ji ci laa leen di dundalee. Hadiya ay tagg la, hadiya ay wax sa ngëneel ngir juddu gi nga juddu ci weeru gàmmu. Leer gi nga xam ne moo feeñ ci weeru gàmmu mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida gi ak hadiya la gu ma la jox te ci lay dundalee mboolem xeeti weer yi. Woo naa la yow leer gi nga xamee ne sa leer gi lu ñu siwee la ne mi ngi feeñ weeru gàmmu ci 12 fan. Loolu borom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci doon te am nañ ay wuute. Kon xasida googu foofu la yem di falaaraada li fat lii de. Kon Yàlla jox gi ñu jox yonent bi loolu ngëneel la, loolu kenn mënu koo tere. Kon yonent bi da nga ci déggee ne ngëneel li ko Yàlla jox wala xeetam ngëneel li leen Yàlla jox amul lu gën a màgg yonent bi. Te yonent boobu def nañ pexe mu ne ngir bëgg koo faat, waaye Yàlla na ngëneel lu ma leen jox képp la, comme maa leen ko jox nag, bu ngeen ko bëggoon a faat yéen ñëpp te neexuma man leen koo faat de. Kon Sëñ Tuubaa ku dégg alquran la, kon loolu ngay déggee ci aaya ji falaaraada li fat lii. Kon da ngay dégg ne yonent bi Yàlla moo ñu ko jox, te lu Yàlla di joxe ci ngëneel yëpp mantu féetee kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lépp lu muy joxe mu ngi ci yonent bi. Moo tax waa Màkk yi teg nañ plan bu ne ngir rey ko, waaye Yàlla musal ko ci de sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida ko jeex na. Mu indi xasida tàmbalee ko bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur ba nga xamee ne mooy aji yaram ku ko soob ci àllaaxira de. Nee na maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, Yàlla mi nga xamee ne mooy aji yaram ku ko soob ci àllaaxira. Allahuma yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli, wa sallim te sëlmal, wa barik te doolik barke ala saydina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, allasi mooy ki nga xamee ne ma doxtuhoo tagg naa ko fii yow mi mawlidi yi, ci bis bi nga xamee ne mooy bis bi mu gane jamono. Taggee naa ko bi haasil xuruuf yi xaraf. Wa basirhu, Yàlla na nga ko dollee bégloo, alayhi, Yàlla na doolee nekk ci moom Muhammad moomee, salaa maaka sa julli ak sa sëlmal bi haasil abiyaat yi abyaat de. Dégg nga de, wa ax yi te Yàlla na nga dundalee bihaa ci abyaat yooyu, bihaa ci abyaat yooyu ma def ci moom, Yàlla na ngi ci.